Jigéen kenn mënu la fay, kenn mënu la fay.
Kenn mënu la fay, kenn mënu la fay.
Jigéen kenn mënu la fay, kenn mënu la fay.
Mama Gatoy jooy na laay ba tey, yaay bébé Kiné, bébé Saliou Sylla.
Allo boy.
Waaw, comme naka mu geen? Sinon yaa ngi cool. Waaw, yow boo demee doo woote sax.
Non, xam nga rek nekk fii tey yaa ma gën a xam. Oui, mooy loolu.
Waaw, concernant sa grand bi mu doon wax.
Waaw. Kan ci avocat?
Waaw, effectivement, yaa ma doon wax ay lu muy def si koñ bi tax tey dama gis lu garaaw gayen. Waaw, dama ko fekk si mbedd gayen muy akolan.
Kan? Non, da ngay wax rek.
Effectivement, sa boy bi, waaw. Waaw, akolan saa laa fekk mu taxaw si mbedd nii di ko akolan gayen.
Ak avocat booy li ma doon expliquer di ma conseiller si booy yëpp, nga xam amul lu muy def lu kontaan ak moom si mbedd yi.
Waaw, affaire bi dama bett kay. Waaw, si maa ngi photom, dama ko photo sax.
Waaw, baax na, man dinaa retourner incha Allah, dinañ déggante.
Waaw, dara, après maa la ko seen léegi. Waaw, amul problème.
Mbëggeel kenn du ko forcer. Ak nit ki loo ko bëgg bëgg bëgg, fexeel mbëggeel googu doon lu naturel ci moom wala mu doon lu nekk ci moom. Gis nga, pour être heureux avec une femme, il faut l'aimer beaucoup et ne pas essayer de la comprendre.
O Yàlla, maa ngi lay ñaan, yal na ñu dàkkal seytaane ak mboolem luy lore sama diggante ak sama jëkkër. Yàlla nañ ci def jàmm ju sax dàkk, may ma it njaboot bu dee gën na ci ñun, may ñu ñu dund ba fekke seeni njariñ. Bàjjen li nga xam ne moom la sumb muy bëgg a takkal avocat deuxième femme, bu dee gën na ci moom, Yàlla na ko ko Yàlla defal, waaye it bu dee gënul ci moom, Yàlla na ko ko Yàlla dàkkal, dàkkal ko itam mboolem jullit. Liggéey bi nga xam ne it maa ngi koy tàmbali, Yàlla nag ma ci defal barke te mu nekk lu gën ci ñun ñëpp.
Yàlla, maa ngi lay ñaan, Yàlla ñu may gudd fan ak weer gu yaram, musul ñu ci seytaane ak musiba ak balaa. Sama soxna si di princesse, Yàlla nga ma ko aaral, yiiral ma ko ba lépp di naqar bu mu war a aw ci kaw àdduna, Yàlla bu mu jóge ci man. Sama bàjjan nag lii mu bëgg, yow Yàlla suñu boxoom, Yàlla bu mu antu, Yàlla bu ma teg benn naqar kii di princesse. Yàlla, lépp lu ñuy sóob ci àdduna ak ci kër gi, Yàlla nga ci ànd ak ñun ba ci liggéey bi sax bu bëgg a tàmbali, Yàlla nga ko barkeel. Te doom bu ñuy sàkk saa su ne te mënaguñ koo am, suñu boxoom, Yàlla nga ñu ko yombalal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amin.
Amiin.
Cey lii, xawma lu tax góoru Sénégal duñ wax dëgg rek. Ñoom daal ku leen wax dëgg ak ku leen rey lañ yemale. Chaque jour ñuy tromper xale jigéen ñi. Ay man Souleymane, xawma fan laa jëm ak moom. Chaque jour déception, da ngay jóge déception bi nga am espoir pour nekk ak keneen, fekk ko moo gën a pire. Xawma fan lañ jëm jamono ji, jaruñu dara au fait. En tout cas daal ñoom dinañu liggéey ba dee duñu am dara. C'est du n'importe quoi, man jommi naa.
Fatou.
Ça va, yaa ngi jàmm?
Maa ngi si jàmm waa.
Naka tàngoor bi?
Tàngaay bi mu ngi metti rek.
Gën nañoo gisante de.
Waa gis nga, ça fait un bail de.
Danga maa bàyyi.
Ah, yow yaa ma bàyyi kay, lu may def?
Bàyyil di wax loolu.
Ah, leneen lan laay wax?
Soo gisee ma woo la fii tey, c'est juste ñu wax suñu relation, sama diggante yow par rapport ak démb. Gis naa li nga may defal lépp et aussi da nga doon ñëw si man, ma lay ñàkkal fayda. Def ma ko pour dara nag, dama doon xool rek yow foo toll ci man, moo taxoon ma ñëw di la ñàkkal fayda, mais du dara.
Ah, il faut dañ fi yemale diggante bi rek, loolu moo gën nga dem seeti leneen, ma seeti leneen. Man instant yi moom gérer sama avenir laa tal, yooyu yëpp passé naa ko parce que bi ma lay topp yaa ngi ma doon ñàkkal fayda, di ma dawloo si mbedd yi, may wax sa xarit ku nekk ma wax pour nga mën a nekk nit bu normal, mais déedéet, nga di ma ñàkkal fayda, lu nekk nga koy def. Man nag instant yi moom gérer sama avenir laa nekk. Diggante bi moom na fi yem rek, man loolu laa bëgg.
Ko mësa toroxal ay mbokkam dénk nan la ko. Lépp lu fi neex jigéen la, ay sama xol bi bu dee feex jigéen la, lépp lu fi baax jigéen la, su ma yéegee ba ca ax jigéen la.
Am naa problème nag. Photo yii nan laa ko war a def? Dama koy publier wala dama koy garder? En tout cas daal, su ma ko publier naa yàq der. Je ne sais pas comment je dois faire.
Xaaral ma xool. Waa téléphone bi sax amul code. Ah, yore sa téléphone doo def code. Ah, lii de moom wóor na moom. Xaaral ma xool ci galerie ba xam. Eh, kii du avocat? Non, non, lii mënul ne. Ah.
Bonsoir, madame.
Oui, ça va.
Bon. Ah, kon fi nga dëkk?
Fii laa dëkk waa.
Ça va?
Ça va.
Mais xam naa tey mën naa mat sa numéro bi.
Waaye léegi lan mooy problème ba nga taxaw loolu fii sax?
Dama laa gis rek bëgg la.
Ok, danga maa bëgg.
Bien sûr.
Boo ma bëggee du fii nga may taxawloo di ma ko wax, fekk ma suñu kër, ñàkk ngeen fayda torop.
Naa tey di nga ma ko jox.
Ngay insister di ma laaj sama numéro tamit.
Li ma la wax kay ba tey moo fi nekk, damaa gis rek bëgg la. Jour boobu ma la gisee mënatuma def leneen. Maa ngi toog di la xalaat.
Gis nit nii rek un bon jour ne danga koo bëgg comme ça. C'est trop facile.
Pourtant c'est possible quand même. Ne yàlla yow, mais man mun na nekk ci man.
Si man gëwuma loolu.
Waaw, jox ma sa numéro bi nag. Daa fu ma war a dem nii quoi.
Moo bàyyi waxu numéro bi, s'il vous plaît.
Mënuma koo bàyyi te xam nga dama la gis dara ci yow ba moo tax.
Ok, ce qu'on va faire.
Oui.
Tapel ma fii sa numéro.
Dama jox sa bos rek.
Jox ma sa bos rek, xam naa li ma la wax.
Bu ma la joxee te woo ma, nu may def?
Te ngaa dugal fii, bul ñàkk chance. Dugalal sa numéro.
Waaw. Am. Defal Souleymane.
Souleymane.
Oui. C'est bon.
Ok, c'est noté.
Maa ngi koy xaar ah.
Amul problème, yow dama rek.
Bul ma nax waay.
Dama rek, dinaa la woo, defati nga say couleur noonu.
Ah.
Demal, waxuma dara, demal. Bëgguma benn problème, suñu buntu kër laa nekk. Genre yi kii xaama dugg sax, sinon fii la may rombaat di ma sonal wax ju bëri.
Avocat, loolu moom doy na waar bi.
Ah, doy na waar moom, doy na waar trop trop sax.
Ah, en tout cas daal.
Daal nee nañ force dañ may takkal deuxième femme.
Sénégal moom nii rek.
Billaay, doy na waar.
Ah, en tout cas daal, princesse moom jigéen bu baax la te ensuite muñkat la.
Waaw, loolu moom dëgg.
Am ku mel ne moom mu yombul.
Billaay.
Te instant bi yéen ñaar mooy loolu, seen couple macha Allah. Boo indee fii nga naan da nga koy takkal ay affaire deuxième femme, affaire yooyu noonu mën na kaa perturber, mën na aussi yàq xelam.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te bu fekkoon ay raison yoo xamante ne war na tax sax nga takk deuxième femme, ñu ne waaw.
Billaay, ay bunte am doom ak loolu lañu wax.
Loolu du raison, parce que doom Yàlla moo koy maye. Bu sañoon instant bi day fekk am na ñaar wala ñett.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais du loo xamante ne yow yaa koy décider sa bopp. Kenn ku ne bu sañoon boo sëyee da ngay am doom.
Effectivement.
Mais instant bi xamuñ problème bi si moom la, xamuñ si yow, ñu jël tool bi yëpp teg ko si kaw.
Billaay, non, man kay je ne suis pas encore prêt sax pour takk ay deuxième femme. Nga sama xel mi lan moo ci nekk, ma am une vie meilleure avec princesse. Waaw. Mais daal sama
C'est que parents yi tamit buñ bëggee dara defoo ko, dañ lay sonal. Princesse keroog ñoo ñi ngi siy waxtaan rek. Mais gis naa ne instant bi mooy loolu nekkul.
Non, non.
Parce que dañ koy teg pression, sonal ko.
Dëgg la, dëgg la, elle est perturbée moom, elle est perturbée.
Instant bi moom franchement mooy loolu.
Ah, mais nag Yàlla baax na.
Ah, en tout cas nous moom on compte beaucoup sur toi.
Ah, t'inquiète, t'inquiète pas.
Fexe rek ba bu ñu war.
Non, t'inquiète, man yéen laa nopp.
Ah, baax na.
Man moom yéen laa nopp moom.
Ah, gëm nañ ko de.
Incha Allah dina baax. Xam naa dinaa fi ñëwaat ñu gën a waxtaan. Incha Allah, ok, merci beaucoup.
Yow bàyyi avocat ba tey? Waxuma la nga bàyyi avocat.
Lu tax may bàyyi avocat?
Di nga bàyyi avocat de, bu neexee suñu borom di nga bàyyi avocat.
Laay la moo tax may bàyyi avocat? Avocat du ma dara, lu tax ma koy bàyyi?
Xanaa lu mu sa morom ke?
Et après?
Da bàyyi sa ok. Donc comment dirais-je, déglu ma, moo amee ay problème. Avocat du nit. Kii kan la?
Ii walaay, foo jëlee lii?
Voilà. Yàlla def na sam mooma téléphone bi dama koo for.
Non, ay ree nga may def quoi. Xam nga lan la, dangay arrêté. Lan ngay wut moroom day ngay wut ay photo di collage. Avocat du def lii. Avocat Responsable la.
collage. Avocat tekkiwul dara. Fii lañ nekk di conseiller gars yi, di wax lu kenn xamul, di fen, di dajale boo xamante ne fen rek lay def.
Laay, xam nga lan la, man instant damaa sonn ci wax bi si mbedd bi. Kaay dem ba si kër ga lijjanti ko. Yow da nga mel nga war a bàyyi instant moroom ngay wut.
Di nga bàyyi avocat de.
Ah, bàyyi avocat, yow dimbale ma nga.
Lépp lu fi neex jigéen la, ay sama xol bi bu dee feex jigéen la, lépp lu fi baax jigéen la.
Eh, avocat. Kii da avocat de sax.
Waaw, soxna si.
Ça va?
Ça va bien. Gañe nga ma de.
Ah, gis nga de. Maa ngi lay gis ci TikTok yi, ci réseaux sociaux.
Ok, d'accord, c'est bon. Waaw, tur bi naka la?
Man Souadou.
Souadou. Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ah, même pas, yaa ngi def lu am solo.
Merci.
Maa ngi lay suivre. Au fait, dama la bëggoon a laaj. Parce que dama bëggoon ñëw sa kër, mais fii ko jaar nga fi, ma profité wax la ko. Daa am ku ma nekkal. Buy dem du ma tàggoo, du ma dugal ci daraam. Et puis daf may promettre du ko def. Léegi may la, est-ce que bëgg na ma réellement ou pas?
Jigéen yaa di fondement kër, yow yaa tax góor naan kër kër.
Laay, yow foo dem moom? Xëy naa wala ba sonn gis moom.
Loo ci laaj la may toppee nii?
Laay, topp ma la, dépense laa lay doy. Man lu may dégg di la topp? Dépense laa la doon laaj.
Man ngay laaj dépense? Ma laaj dépense nag, ndax nga jom trop.
Bu ma la laaju dépense, kan laay laaj dépense? Doo ma may nga naan joxuma la dépense, yow da ngaa ñàkk jom.
Sama yoon.
Xanaa boobu xool sa doom yëpp.
Sama yoon ne ko ci dépense, c'est la première fois et la dernière fois nga may laaj dépense.
Gis nga laay, xam nga lan, man damaa commencé di sonn si say histoire, te tey nag di nga ma jox dépense par la force.
Ma sama Waaw, dépense force la. Yow lu tax nga ñàkk jom?
Yaa la gën a ñàkk jom, yow xam ne mënoo joxe dépense. Sonn naa li ci li ngay def, ma koy supporter. Mënu maa nekk fii di la di daw dépense, di la jox ngay lekk, di jox say doom di lekk, mënatuma de.
Waaw, jox ma la dépense, yaa xam.
Ah, mbëggeel moom yaakaar naa Sénégal moom da Yàlla xam doy na, parce que ki nga bëgg aussi yaakaar naa war nga ko considérer. Te bokk na ci jikkoy naafeq nag, Nga dig sa moroomu julli ba pare defoo ko. Donc loolu moom su ne bëgg na la, day wax lu ko neex rek, ndax ki nga bëgg doo ko nëbbu dara. Mais nag Sénégal, lu ma leen wax rek, góor ñi da leen di tardé. Mieux vaut ngeen concentré wu, fekkee da ngay jàng nga concentré wu, fekk aussi da ngaa am liggéey nga concentré wu sa liggéey. Donc une fois nga mënal sa bopp, ku la defal dara nga defal sa bopp, ku la defalul dara aussi nga defal sa bopp. Loolu daal laa lay conseillé, ndaxte mbëggeelu léegi moom lu Yàlla xam doy na.
Waaw, dëgg la.
Doy na waar.
Affaire bi dafa jaxasoo sama xel. Xaw ma fan laay féete, dama koy topp wala damay reculer. Ma ne xaaral ma ñu laajte.
C'est que yéen Li ngeen di bëgg aussi dafa doy waar, da ngeen di bëgg joxe seen lépp.
moom mooy loolu. Ah, da ngay comprendre
Góor ñi moom da leen bëgg nànk rek, puisque dañuy yàq sa xol bi ba pare dem ak moom.
Amul problème, Yàlla baax na.
Doy na waar, doy na waar, mais du courage, Yàlla baax na.
D'accord, merci.
Ça ira.
Waay.
Ok, merci beaucoup.
Dérangement bi.
Allez, bonne journée.
Ok, bye.
Laay, bu ma sonal wax bi mënu ma, danga may jox dépense force nag.
Ba force la ah.
Force la.
Yow ni nga ñàkk jëm quoi.
Yaa ma gën a ñàkk jom, yow mi nga xamante ne munoo dépense sax munoo koo joxe.
War ngaa mën a taxaw fii di laaj ay dépense kenn xamul.
Bu ma sonal laay, yow da ngaa soof.
Lu tax nga may topp nag? Sa problème nga may topp. Nga ñàkk jom.
Dépense laa lay toppee, toppee wu ma la leneen, yow nga du ma la toppee dara, ñàkk jom ba dee.
Eh eh eh, lan la?
Xanaa kii ñàkk jom kii.
Lu mu def?
Dépense laa koy laaj, mu nekk fi di ma sonal ci mbedd.
Ba ci mbedd bi sax.
Luy sa yoon?
Daa xam
Munoo leen xaar kër gi ngeen coow seen coow yi, ngeen wax waxu dépense bi.
Baal na kii.
Lan la yow, wax ma lan la.
Dépense laa koy laaj.
Ak lan?
Dépense sax mënu ma koo jox, loolu kese.
Yow Da nga koy jox dépense wala nga jox ko dépense.
Koy jàmm.
Ngay wax.
Dégg nga ma?
Luy sa yoon?
Lu sama yoon? Kii sama rakk la, waruma ko kii nii.
Man maa joxe dépense wala waaye
Yaa koy jox dépense, mu neex la wala mu naqari la, sa jabar la.
Lu ma sama morom ah te mu ñaas na nga may.
Dama la nga da nga koy jox dépense wala doo ko jox dépense yow.
Bàyyi ma nga may.
Da nga koy jox dépense.
Xoolal, s'il te plaît, xoolal kii, xoolal, jarul.
Da nga koy jox dépense laa la.
Jox ma la.
Da nga koy jox.
Eh, bàyyi ma de.
Da nga koy jox laa la wax, da nga koy jox. Sama rakk bi da nga koy toppatoo force wala ma defal la.
Damay bàyyi ma.
Man maa la wax, da nga koy toppatoo wala ma defal la.
Si xoolal, xool ma si, xool ma si.
Non, bàyyi ma lijjanti ko.
Jàpp si rek, xool Xoolal kii amul benn vergogne.
Bàyyi ma lijjanti ko.
Ngay ñàkk jom yow. Yow da ngaa ñàkk jom, lii moo baax si yow sax, man du ma fi di débat, da laa waroon a rey.